Loolu la waykat ba wayoon ah, booy wut nit ki mënoo fexe ba am ko, da ngay xool fu gën a jege nga jaaree fa. Alors Junior, je pense que ñoo ko gisandoor la ñu teg ci ñoom ñaar ñile di Azoura Fall ak Kairé. Démb yaa ngi doon suivre procédure ni mu demee ba tey fi mu yegg si nii, lan mooy doon jàngat bi?
Waaw, jàngat bi, je pense que Daouda xaw na ko laal tuuti rek, ñëw na si. Parce que boo xoolee depuis quelque temps ci espace public bi en tout cas, ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon di tenir yenn kàddu yi yëpp, yaa ngi gis yoon dafa mel ni dafa am benn politique bu bees. Te yaakaar naa premier ministre de bi mu demee keroog assemblée ci question d'actualité yi, annoncé woon na la couleur. Waxoon na dootuñu permettre nit taxaw ci espace public bi di saaga ay nit wala di xotti seeni worma. Te buñ ko waxee ak léegi, du militant Pastef rek lañ njëkk a téye, ndax ki nga xamante ne moo di Abdou Nguer, mi ngi ci kaso bi. Avant moom sax gis nañ kii di Assane Diouf, mi ngi ci kaso bi. Ahmed, comment ça s'appelle, comment, Ardo Gningue plutôt.
Ardo.
Jàpp nañ ko ci mu purger une peine. Donc voilà, pour man politique pénale la boo xam ne ni, c'est-à-dire dafa jëm ci durcissement, parce que boo xoolee au début, ginnaaw bi nga xamante ne moo di Pastef àgg na ci pouvoir bi, dañoo seetlu woon dafa mel ni y avait comme benn genre, bon, xawma la une politique tacite qui ne dit pas son nom, boo xam ne ni dañuy naan non, tout ce qui est diffusion de fausses nouvelles, xam nga la, tout ce qui est yenn kàddu yeeg yu ci bëri, daanaka yoon day mel ni lu ci gëmmu bëtam. Ñu gis ko fii mu nekkoon avec étonnement, ñu gis ñoo xam ne bu ñu demee waxal ay nit loo xam ne amul, bi ñu demee yoon daf leen ne dem leen ngeen ñibbi seen kër. Ñu gis ñoo xam ne ni dañ doon wax ay kàddu yu tegginewul, bu ñu demee aussi ñu leen dem leen ngeen ñibbi, defoo leen dara. Mais liñ doon xaar xëy na peut-être dans un état normal, dans une république, mooy dëkk boo xam ne ni day dal ay nit ñu responsable, ay nit ñoo xam ne ni dañuy am ce comment vouloir là d'aller de l'avant. Mais ñu gis ni comme si que dafa créer benn genre effet domino boo xam ne laisser aller la indi, maanaam nga gis ay nit ñoo xam ne nii ak ay kàddu yu doy waar di attaquer ñi nga xamante ne mooy sunu institution yi. Gis nañ biri nu mu tëti Badara Gadiaga toog ci télé bi jàkkaarloog des millions de personnes, jàkkaarloog Amadou Ba, wax ko wax yu ñaaw, romb ko, jéggi ko, ni ko sa kilifa sax ni nga mel nii noonu la sa kilifa mel.
Honorable député Amadou Ba.
Wax ay wax yu kàddu yu tegginewu, Sénégalais yu bari nakarlu ko. Xëy na nag boobu nag ci état bi nga xamante ne ñoom ñoo yor réew mi, tombeek sax ñuy war a toll ci un an de pouvoir, ci lañ annoncé ne am na ay joyanti yoo xam ne ni xëy na du ñàkk dinañ ko def ci wàllu woowu. Moo tax bi ñu seetloo depuis lors, affaire yi xaw na changé. Waaye nag comme ni ñu koy waxee, état moom xamul justice, xamul Pastef, xamul APR, xamul lii. Te état, injustice mooy li nga xamante ne moom moo ko gën a mën a yàq, li gën a mën a tas réew daf ci bokk injustice. Te injustice weesuwul nit bu fekkee ne dafa taxaw xotti worma kilifa boo xam ne Pastef la bokk wala ci réew ci nguur gi, ñu jàpp ko tëj. Nit koo xam ne ni dañ koy identifier comme ku bokk Pastef wala ku ko jege en tout cas, wala koo xam ne ci njabootu premier ministre la, bu taxawee xotti wala worma koo xam ne ni kilifa la ci ñeneen, mu nekk ci wàllu kujje gi, mu tudd Macky Sall wala neneen, c'est normal que yoon dal ci kawam. Parce que sinon day indi li ñuy wax deux poids deux mesures, li ko olof yi di waxee làq doom dóor doom. Xëy na peut-être loolu moo tax ñu comprendre dès l'instant que ñu gis vidéo bi nga xamante ne Azoura Fall defoon na ko di ci wax ay kàddu yu ñaaw Macky Sall, ñu woolu ko, jàpp ko. Ki nga xamante ne moo di Kairé moom kaam mën naa ne moo gën a sax doy waar, parce que xëy na peut-être bu dee ku ci mel ni Azoura mën nañ ko trouver des circonstances atténuantes, parce que dañuy jàpp ne xëy na peut-être vidéo bi lu yàgg la, xëy na dañuy jàpp ne état psychologique ou psychiatrique, je sais pas, Mën na waral mu am yenn réaction yu violentes yi wala yooyu. Mais ku ci mel ni Kairé dafa défier parce que daf ne carrément ki nga xamante ni moom moo di procureur wala ñi nga xamante ne ñoo yor yoon, lii la ñuy toppee Azoura, kon maa ngi koy def. Daal di saaga. Loolu nag man pour man loolu day indi anarchie. Loolu baaxul. Et parce que au-delà du fait que mu défier les autorités judiciaires, dafay créer benn genre, comme ni ma koy waxee rek, loolu parce que boo bàyyee mu jàll, après day dem ba ñeneen ñëpp dañuy def ni moom.
Tout à fait.
Te man dama gëm, dama bokk ci ñi nga xam ne dama gëm ne espace public bi dañ ko war a assainir. Te assainissement bi, man yàgg naa ko wax fii, muy TikTok, ci réseaux sociaux yi, ñëpp ñoo xam ne dañuy xotti worma, weesu na sax ci yem ci saaga rek, mais képp koo xam ne nii comme ay kàddu yu ñaaw ak yooyu, nañ leen punir. Am na benn ndaw suñuy wax Mbooja Mbay, ay wax yu ñaaw la doon wax, ay booy sëy defal nii ak jigéen ak nii ak nii ak nii. Dañ ko woolu, jàpp ko, tëj ko un mois ferme. Te dafa am njaboot, am ay mbokk. Donc pour man politique pénale bi nga xam ne la président de la République ak premier ministre nga xam ne ñoom ñooy chefu procureur nag, parce que procureur bi lu waay mënti wax dafa am ay kilifa, te ay kilifaam jàpp naa ne loolu lañ ko digal. Mais loolu nag, comme ni ko Daara doon waxee rek, dafa nekk loo xam ne ni ko président leeralee, maanaam jub jubal jubbanti mooy loolu. Xëy na peut-être bu ñu nekkul woon ci jub jubal jubbanti, dañuy jàpp Badara Gadiaga, bàyyi Azoura, jàpp Ardo Gningue wala ku mel ni moom Abdou Nguer, bàyyi Kairé. Bu ñu waxee ñu ne dañuy gëmm, comme ni nga xamante ne moom la ñu tàmmaloon Macky Sall ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoom la uutu, noonu lañ daan defee. Boo nekkee ci parti au pouvoir, dañu naan da ngay badaxal madda, lu la neex def, lu waaye neex wax. Boo porté nit plainte ñu jàpp ko, ku la porté plainte du mujj fenn. Waaye nag comme plat bi daa wex xaat nag, maam ni muy wexee ci ñeneen ñi, noonu lay wexee ci également ñi nga xamante ne ñooñu ñooy ñu féete ci moom. Te lii nag pour man dafa war a wane rek ne fi mu toll nii, dañoo war a jublu ci leneen. Mais man juste benn affaire rek laa seetlu ci mbir yi. Parce que boo xoolee ki nga xamante ne moom moo di Azoura Fall, dañ ne maître Moussa Diop moom moo publier vidéo. Te maître Moussa Diop boobu, xam naa sax dinañ ci ñëw.
Incha Allah.
Moom avocat la. Te xam nañ ci, waxuma la sax li mu def en tant que préjudice bi mu causé doomu aadama, mais le fait que nga jël image wala vidéo jàmbur publier ko sans son consentement, loolu yoon da koy tere.
Très bien.
Waaw, donc voilà, man c'est beaucoup de questionnements yoo xam ne c'est bien que ay avocat wu Azoura dugal plainte, parce que loolu noonu dina permettre lu bëri leer, parce que xëy na jàpp naa ne ñi jàpp Azoura, jàpp Kairé ak keneen ak keneen, du ñu am problème mu kii, parce que réew mi nag, quoi qu'on dise, ñu wax ko ñu bañ ko wax, ku ci nekk kuy am xel di xool di observer, xam nga ne changé na xar kanam ci wàllu yoon. Ndax ñuy wax ci pôle judiciaire bi, gis nga avocat Farba Ngom yi sànq lañ doon janoog taskatu xibaar yi. Gis nga yaa ngi dégg ay tur yu bari yoo xam ne nii ñu ngi leen cité ay dossier, ay doomu président ba ciy tudde ay chanteur ku ci mel ni Wally Seck ak yooyu yëpp. Yaa ngi dégg fan yi gars yi di ŋawtu ŋawtee turam ak yooyu noonu. Lu ci bëri yaa ngi dégg réew mi. Te bon, juste un commentaire par rapport à ça, parce que bon, c'est pas le sujet. Mais juste dire que ne Sénégalais yi dañu am beaucoup plus de sérénité et de am gën a am confiance ci seen justice.
Très bien.
Waaw, parce que ñii ma gis nii newuñ ci ay parparloo wala ci ay kumba amul ndey kumba am ndey. Nañ leen wóolu, bàyyi leen ñu def seen liggéey de façon sereine. Pression yi dina bëri et tout, mais nañu xam ne rek yoon moom dëkk moom, yaakaar naa état de droit moom lañ doon ñaan. Kon bu ñu ko amee rek, lu ñu jéem a xool nu ñu ko conserver et que voilà, ñaan Yàlla rek jàmm gën a sax ci réew mi quoi, parce que pour man yëpp yu ñu war a dépasser la. Am nañ yeneen défi lu ci jëm ci développement économie, emploi des jeunes mi ngi fi, yaa bu chômage bi doy na waar, agriculture bi, nawet baa ngi ñëw. Je pense que am nañ ay sujets yu gën a kii daal yoo xam ne loolu dañ war a gën a concentrer wu suñuy énergie.
Très bien, merci Junior.